Dama xamul sénégalais kañ lay tiit. Ñi ngi guerre fële ca Iran ak Israël, américains yi bëgg cee dugg, français yi bëgg cee dugg, Corée bëgg cee dugg, yeneen réew yëpp bëgg cee dugg. Nit ñi di lam-laame naan troisième guerre mondiale mën naa am, mais terewul ba léegi sénégalais yi ñoom ñi ngi nekk fii di fooye Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu leen Modou Fall li mu wax. Modou Fall nee na yonent Yàlla Nuux, Serigne Touba ci gàttal moo ko gën, ndax def na loo xamante ne moom yonent Yàlla Nuux Serigne Touba defu ko. Mbokk yi, xolama gi musiba. Te pourtant ki ko wax dañ koy woowee oustaz. Mu toog ci réew moo xamante dañuy wax ne 95% wala 99% yëpp musulman lañ, ay jullit lañu. Ñu mu toog di tuutal ab yonent, di jël ab nit di ko teg ci kaw yonent. Ndax nee na lan? Ndax nee na yonent Yàlla Nuux alayhi salaam moom ba mu woowee xeetam lu tolloog 950 ans kenn wuyuwu ko, dafa ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ne ko rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara. Kon boog ci gàttal, yow sama borom, alagal ñii ndax ñii dootuñu gëmati. Mu ne Sëriñ Tuubaa nag moom ay noonam ñoo ko yóbbu lu tolloog 7 ans. Nee na bañ ko indee ba mu leen jekkoo, nee na mu jéggal leen. Mbokk yi, lii lan la am rapport ak li yonent Yàlla Nuux def? Ban rapport la ñu am? Amuñu benn rapport. Nañ ñëw ñu détaillé ñaari mbir yëpp, ñaari xew-xew yëpp. Benn bi ci jiitu mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Benn bi ci jiitu mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam yonent la, te yonent yi ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi. Yonent yi ay tànneefu Yàlla lañu. Moo xam yonent boo xam ak boo xamul, ñépp ñoom ñoo gën mboolem doomu aadama yi. Loolu Yàlla moom moo ko def. Loolu ngëneelu Yàlla la, te Yàlla wax na ko. Beneen bi, comme Yàlla li muy wax naan wa faddalnaa ba'dahum ala ba'd, mi ngoog ñoom yonent yi seen biir sax dañ leen gën a lente. Kon yonent yi ñoom ñoo gën ku dul doomu aadama, kuy doomu aadama. Léegi yonent Yàlla Nuux lan moo tax mu def loolu? Xoolal 950 ans, 1000 at yu manqué, nga woote ko, nga xam ne ñii nii du ñu gëm. Leeral na ko, inni daawatu qawmi laylan wa nahaara, man de woo naa sama xeet guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, woo naa leen ci mbooloo, woo naa leen ci kenn kenn, waaye ñoom mënuñoo fexe ba gëm. Luñ doon def, dañuy saañ seeni nopp wala ñu jël seeni yére di ko muur seeni nopp pour bañ a déglu yonent Yàlla Nuux. 950 ans mu koy woote, ba am ci ñoo xamante ni sax ñoom dañ ko doon ñaawal di ko moke. Yàlla la mu xamal yonent Yàlla Nuux mooy que ne ñii duñu gëm. Mu ñaan loolu Yàlla, te ñaan boobu mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dafa xam ne li mu wax mooy am, mooy yonent Yàlla Nuux la mu ñaan, ñii duñu mës a gëm. Moo tax Yàlla exécuté loolu, def loolu, alak ñooñu. Te loolu noonu xéewal la sax, c'est parce que lan la xéewal la? Mooy yonent Yàlla Nuux li mu wax ne innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yaliju illa fajiran kafaara. Ñoom de boo leen fi bàyyee du ñu jur lu dul ay kàccoor ak ay yéefar, ba pare dañuy réeral sax sa jaam yi, ñi nga xamante ni ñoo la jot a gëm ak ñoo la bëgg a gëm. Le fait que Yàlla bëgg a sauver ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a gëm yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Nuux ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nar a judd topp leen rek, loolu rek war naa tax mu alak ko. Ak tamit pour mu jàngal ci képp koo xamante ni yow da ngay moy ay yonent, fii ngay jaar.
Yàlla mën na la alak fii ci kaw suuf. Loolu waaraate la. Kon Yàlla lépp lu mu def noonu la. Léegi nañ ñëw ci Sëñ Tuubaa, ndax li mu wax ne 7 ans ay noonam dañ ko yóbbu ba pare indiwaat ko, moom mu jekku leen. Fan la leen jekkoo? Man laa bëgg xam. Loolu laaj bu may laaj la. Ban jekku la leen jekku? Ndax dafa yoroon armée wala lan la yoroon ba jekku leen? Lan la yoroon ba jekku leen? Moom nee nañu bi même biñ ko indee résidence surveillée ci la génnee àdduna. Fan la leen jekkoo ko? Après ba ñuy demander autorisation pour ñu yóbbu ko denc ji ko, ci néegam la génne àdduna, te résidence surveillée la. Waaw, léegi fan la leen jekkoo ba tax ngay ñëw di tëqale yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ak nit? Lii lépp man dama jàpp leen doog moom moo ko waral, mooy camoufler temps yi bêtises yi nga xamante ni ci la nekk ak sénégalais yi niñ ko songondoowee ak vaar yi nga xamante ni nit ñi vaar nañ ko, nga xamante ni wër di wayaan ba pare weddi ko, wax ne diw mooma tabaxal sama kër muy Aziz Ndiaye, jékki-jékki weddiwaat loolu, ñu indil la sa wax, wax ne Aïda Diallo moom moo yore sama daara, moom moo nangam, weddiwaat ko, ñu indilaat la ko. Léegi nag pour bëgg sénégalais yi majorité bi fàtte loolu noonu, te xam ne majorité bi daanaka ñoom loo wax ci sëriñ bi rek na nga tagg sëñ bi, donte da ngay suufeel Yàlla, suufeel yenent, amul problème, dañ lay accepté waat. Loolu dong moom moo waral loolu. Loolu laa jàpp. Yàlla na ko Yàlla gindi. Képp koo xamante ni dem nga ba nga xamante ni mënatoo gindeeku, Yàlla xam na lool te da ngay réeral nit ñi, Yàlla na la Yàlla toroxal. Barakallahu fikum.